طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ñi dund tey ci suba, mën nañu wax loolu c'est un peu dur, métti na. Ginnaaw bañ leen masoo, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee ci koñ bi ni mel, alors naka ngeen di dundee lii itam?
Waa di am naqar ak tiis ci tey jii li nga xam ne commune Tivaouane Diacksao moom lañ yeewoo, muy ñun ñëpp ko gisandoo, kenn xamagul lan la. Ñu xëy gis koo xam ne tey jii ay nit jël nañ bakkanam ci anam boo xam ne jéggi na doyoo, kenn mënu ko sax nettali. Mu am nax ñu am naqar ak tiis tey, waaw.
D'accord, nee nañu xamuñu famille, ndax lii dafa fréquent ou pas?
Waaw, ku ci nekk xam nga ne moment bi moom du ma ne sax commune Tivaouane Diacksao, dañ naan Sénégal en particulier, insécurité bi fi am. Waaw, xamaguñ famem, xamagu identifié guñ ko, mais tey jii le fait que ku ñëw fii rek suñ leen lii am na fi, mun na la bañ a bett, ndax fii luminosité amu fi. Gaa ngi gis partout fii ay mbaar, ay jàddu koñ, kenn comprendre daal fii situation bi nu mu demee. Kon daal moo tax tey jii ku fi ñëw ñu ne la lii am na fi, xëy na du la bett.
Ndax da ngeen a jàpp ni fii lañ ko reyee wala ou pas?
Waaw, ku xool li fi xew kay, ku fi ñëw ci premier temps bi di nga xam ni fii lañ ko reyee, di nga xam ni fii lañ ko reyee, ndax buñ ko reyul woon fii tey jii sang bi mënul évacuer fii nii yooyu noonu. Kon ku ñëw fii rek tey jii ci première heure bi xam nga ni fii lañ ko reyee.
Est-ce que gis nga jëmm ji?
Waaw, jëmm ji gis nañ ko nag.
Nan mel?
Jëmm ji xale la, xale la, xale la.
Après ñaata at la war a am?
Xale à peu près xam naa buy am ay 20 ans ci lay yem daal, waaw.
Mu nekk xale bu góor.
Waaw, mu nekk tamit xale bu góor, waaw.
Tur yow, circonstance yi rey gi, lan moo ko war a sabab wala bokk lan moo ko, ban heure la war a am fii si zone bi?
Waaw, li ñuy njort daal mooy xam naa ni vers 5 heures du matin jàpp 6 heures loolu lay war a am quoi, ndax par rapport ak bi ñëwee gis sang bi muy éjaculé, kon xam nañ ni kon tey ji par exemple 5 heures, 6 heures du matin la war a mën a am. Meurtre.
Mu nekk rey bu bees.
Waaw, bu bees la, bu bees la, loo xam ne kenn mënu koo nettali sax, mënuñu koo nett. Non, loolu moom sa waay yàlla xam na ni bëgguñu si ñëwaat sax.
Mais ñeneen dañ koo rendi, est-ce que réellement acte bi loolu la wala?
Non, effectivement, loolu nga wax noonu la, comme que métti na daal, métti boo xam ne yàlla xam na ni mënuñu toog fii di ko nettali, ndax ku ci nekk da nga koy jàppee comme sa bopp rek bu ñu la ko defoon.
Kon barab bi gis nga ni mu mel kon.
Ndax boo xoolee ñun ñëpp dañoo xëy suba teel yeewoo ak tiis ak naxar, ndax carrément boo gisee waa ji ni nga xamante ne moom lañ ko rendee dafa ñaaw ba jéggi dayoo. Lépp loo gis rek li nga xamante ne moo ko waral mooy carrément Sénégal jamono toll nii waxtaan moom wax dëgg sa la, amatuñu sécurité si bépp fànn. Tey boo xoolee Sénégal bi passé rek mooy bi nga xamante ne moo xewoon au niveau central, marché central bu Mbour, gis nañ carrément un Guinéen armé dóor ñetti bal sénégalais ñu wàcc. Saa boo xoolee jamono toll nii dañoo nekk ñun ñëpp dañoo nekk en danger. Sénégal amatuñu sécurité. Boo xoolee carrément suñu frontières yi moo caay ji amul ñoor ñoo yem. Chaque jour étranger yi dañuy dugg ak a góor suba ngoon guddeeg bëccëg. Lenn nag ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii au niveau de commune de Guinaw Rails ba si Tivaouane Diacksao ba si département de Pikine, ñun ñëpp carrément suñuy vie mu ngi mu dafa nekk en danger.
Waaw, lii bi ma ko yëgee, wax dëgg yàlla metti na ma trop. Parce que bu dul dara rek ñoo la nit tëral lañ ko rey ko, loolu du neex kenn. Même mala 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 rek boo ko romboon ci mbedd bi ñu reyee ko reyen bu ñaaw du la neex. Astuma ak nit. Waaye nag lii man li ma ci gën a naqari mooy nekkul première fois. Dégg nañ ko fu ne, amul ci gox bu mu amul. Xëy na mooy lu beesagun ci commune Tivaouane Diacksao, parce que ñun fii la ñuy liggéey, fii la suñu garage nekk, lu yàgg la. Mais boo xoolee environnement fii ni mu demee, amul sécurité. Fii tali baa ngi nii, fii yoon la, kër yaa ngi nii. Même ci beneen côté bi aussi la même chose, amul sécurité. Fii boo fi wàccee, man su ma fi guddee ba ay vers 22 heures rek, booy génn fii doo gis sécurité. Man su may ñibbi, su ma guddee, taxi laay obligé jël ko, parce que doo am fiti sax pour dugg ci ay super wala ci yenn oto, parce que mën nañ ci dogal à tout moment. Mais nag ñun li ñu jaaxal te jaaxal ñun si ñun Sénégal, loolu la ñuy posé à tout moment: ana sécurité sénégalais yi bi ñuy wax naan moo tax ñuy nelaw, moo tax ñuy lekk, moo tax ñuy naan? Fii Sénégal bu ñu waxee te yàlla tax gisuñu fi sécurité. Dañuy waxante ne ñun ay jeunes lañ, mais sécurité xam nga ñu koy mën a gis su neelu Ousmane Sonko ñu ngi koy convoqué.
Mais sécurité boobu pour lan? Bu dañuy convoqué Ousmane Sonko, ñu gis ay oto yu taxaw fi, pick-up ak ay policiers yu kagalu armé wu jusqu'aux dents. Bu loolu passé, ñu dem toog ci camp yi. Mais sécurité amul fii. Duñ ko wax te dee, dañ ko wax te dund. Mais sécurité amul Sénégal. Mais boo jógoon fii 21 heures fii, mën nga dox ba biir Tivaouane Diacksao, doo gis sécurité lu la sécurité. Te fii lu nekk nga fi.
Lii nii am tey jii nii métti na trop trop. Waaw, si askan bi poste Thiaroye bi, Tivaouane, Lamsar, ñëpp. Waaw, parce que ñun poste Thiaroye duñ fi tey, yàgg nañ fi. Waaw, ndax lii am fi, cas bi am fi, gëj na fee am. Waaw, depuis booy xool jamonoy Laay Wàdd ba léegi la fi gëj a am. Mais mun naa ne lii nii am nii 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 tey, non, xëy ma moo ko fii nii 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 daal. Waaw, ndax lii nii mun naa am ñu ko def, non, dëkkuñu fii daal. Waaw, ndax ñun dañoo ay booy xool affaire bi ay côté man, ndax romb naa fi ay timis. Waaw, su may liggéey, su may waaj, fii laay liggéey poste Thiaroye, su ma wàccee nii laay jaar di ñibbi. Ndax côté timisement bi jaar naa fi, mais dara xawu fi, dara amu fi. Mais xam naa nag suñu ginnaaw lañ ko defee, jël ko teg ko fii daal. Waaw, mu métti ñu nag trop. Waaw, neexuñu daal. Mais comme nu ko sa waay waxee rek sànq, ndax ginnaaw raay dañ see war a fii poste Thiaroye dañ see war a jug. Waaw, ndax dafa bëri ay jàddu koñ ay yoo xam ne nii daal mooy loolu daal. C'est pas sûr daal, neexul daal. Waaw, war nañ mun a gestu daal askan bi fii nii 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 trop. Ndax fii tamit man la su waay ñàng na tamit bépp ñàng ba nga xam ne nii mënoo comprendre. Bëri na boo yoo xam ne amuñu métier. Bëri na boo yoo xam ne tamit dañuy fréquenter fii, tux yamba, gens, def lu leen nax. Waaw, ndax jàppuñu si dara. Tey buñ amoon métier du demee noonu. Waaw, ndax gëm naa ne dinañ tal leneen lu dul lii daal.
Di wax na nag fii nii kon sa waay lu mu wax rek, sécurité bi dana doy. Ndax man fii 19 heures fii soo balaa ngay egg si oto bële lañ jël sama téléphone ak samay seen yëpp, door ma ay yet ba tëdd rek nelaw. Barki Seydina Mohamed, dafa métti. Fii ne dañ fi indi policiers yi ñu fiy garde normal. Fii da ngay jóge fii sax dox ba egg doo gis sax ramasse police, doo ko gis. Te ñu ne am nañ police bu bees fii. Ñun dañoo sonn, ñoom liggéeyuñu, ñun suñu liggéey ñu nangu suñu xaalis, dafa métti. Ba pare nag tamit li fi am nii dafa métti de. Lii kenn xamul kan la, kan moo ko def, mais lii kii liggéeyul fii nii tamit. Am nañ dégg naa am ñuy wax fii lay liggéeyee, mais boo yëpp dem nañ seen place xool, gisuñu fa, gisuñu. Boo yëpp ñëw nañ ak jàmm ak salaam, ndax kii étranger la fi. Nekkul fii lañ ko rayee quoi.
D'accord.
Waaw.
Yow dañu la mës a agressé?
Fii waaw, 19 heures.
19 heures.
19 heures waaw.
Heure timis.
Heure timis. Policiers yi fii la ñu monté fii si rond point bi, da ngay yuuxu ba sonn, kenn du la dégg. Pour oto yi rek la ñuy xaar encaissé. Waaw, dafa métti si ñun.
Luñ jël ci yow?
Sama téléphone ak sama téléphone 7 plus lañ jël sama ak samay seen. Waaw, ak sama xaalis.
D'accord.
Waaw.
Yow boo jàppee agresseur noo koy def?
Rey. Agresseur kay dalaa bëgg a rey, doo ko rey. Fii kooku kii fii loolu lañ fi war a def. Ku rey ni dañ laa war a rey fii, loolu moo fi war a am.
Mooy yow bu fekkee da ngay fayul sa bopp.
Waaw.
Fayul sa bopp moo metti. Comprendre nga?
Daa métti.
Xoolal yow bul yor ngànnaay.
Métti na lii, métti na lii ñii kenn mënul lekk, kenn mënul, ñun saa yi tey kenn du liggéey.
mais yow bu
Kan mooy liggéey tey? Billaay xol yëpp a ngi naqari.
Ba nga ko déggee itam jàpp woon na sa mbokk la.
Waaw, man damaa gisoo sama bët yi, xanaa gisoo set sol moom bu set sax. Barke Seydina Muhammad, dafa métti.
Waaw, il est temps, ndax démb rek man je suis le président du collectif pour le développement de Diamaguène. Am na benn association bu mu invité woon fii démb, benn set setal. Maa ngi ci doon wax ma ne boo xoolee par rapport ak fii entourage bassin bi, en particulier Diamaguène Sicap Mbao, Tivaouane Diacksao, insécurité bi fi am. Kon il est temps que autorités yi, muy néew d'un maire Alioune Badara Bèye, Moussa Fall, ñu jéem a xool nu ñuy def ba dëkk bi lumière bi am fi, ñu jéem a xool ba nu ñuy collaborer police ak gendarmerie, sécurité bi ñu gën koo teg. Loolu daal ñoo ngi leen ciy ñaan. Bu dul loolu, suba tamit da ngeen fi ñëwaat rek, même cas yi rek, waaw.
Xam nga lu mel ni fréquent na ci biir Diamaguène aussi, ku ko wax dañ naan insécurité baa nga fa. Yow nga yëngu ci wàllum comité de jeunesse wala boog ci wàllum développement. Est-ce que taxaw ngeen en tant que jeune ngeen sensibiliser jeunes yi ngir ñu mën a moytu
Waaw, à chaque fois, xam nga balaa nga ne développement, tey jii bu conscient yi mënul développer, tey jii jëmm yi mënul développer. Moo tax à chaque fois ñu ngi ci, dañuy dem ci xale yi di leen sensibiliser, dañuy dem ci ñëpp. Yenn saa yi nga fekk jotaay yoo xam ne sax da nga naan kii lu muy ut ci jotaay yi, fekk ni ñooñu dooma jàpp ne doomu aadama kenn waru ko marginaliser. Te ñooñu ñuy marginaliser, bu ñuy quinze wala ñuy utiliser chanvre indien wala ñuy utiliser drogue, suba bu ñu amee yenn melokaan yi ci askan bi la ñuy dalaat. Tey jii sa gan mun na fi ñëw wala sa yaay jóge feneen ñëw fi. Tey jii boo conscientisé wul jeunesse bi rek, xamal leen ni dañoo war a liggéey. Non seulement loolu ñu ci interpellé état directement, ndax jàpp naa ne tey jii emploi, manque d' emploi des jeunes moo causé lii lépp. Ndax tey jii ku ci am ci looy yëngu, am looy def, yaakaar naa ni yenn yi doo ko def. Waaw, ñuy masawu coono encore une fois, di ñaan Yàlla sunu borom. Waaw, ay mbokkam pratiquement kenn xamu ko, mais xam naa ak enquête bi d'ici la fin de la journée, incha Allah rabi, xëy na dinañ ci am dal lu ñu ci amaat tamit dañ leen revenir bu soobee Yàlla. Ñoo ngi masawu coono tamit population Tivaouane Diacksao yëpp.
Di ñaanal ki nga xam ne mu jóge fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Di ñaanal njabootam, Yàlla muñ ko. Di woowaat la jeunesse encore une fois, di wax ni nañu gën a góorgóorlu, gën a xool suñu localité nu muy développé, moo gën yii nii. Am na yoo xam ne daal mën na ñàkk.
Mais fii dugg fi dafa yomb de trop, mais façon xeet gu nekk moo fiy dugg. Mais gis nga ñaawtee fii.
Te ku ñëw ñu boole sa bopp.
Non, ñaawtee fii yii di xew fii nii, rey yeeg rend yeeg affaire yooyu, agression yi. Gis nga bu ñu toppee enquête bi jusqu'au bout, en général ay ku xamante ni sosowul ci dëkk bi, ay étranger lay nekk, parce que dañuy duggee ci dëkk bi nu ne. Mais loolu yow da ngay dugg ci benn koñ, koñ bii rek fii ñu ne Tivaouane Diacksao, fii def naa fi presque 15 ans, xaw ma 17 ans, parce que fii laa jàngee métier, fii laa jàngee métier bañ ber ma fi, ma yor sama place, yor samay apprenti. Kon xam naa fii lu bari. Mais ci biir commune boo fi duggee, da ngay gis ay kër yu xamante ni ña fa nekk xamoo leen. Mais fii ci pont bi maa ngi fi gis ñu fiy fanaan, ay étranger fi fanaan guddeeg bëccëg, ñi di yor seen i doom. Am na ci ku xamante ni doom toll ni na man, ku jigéen yor doomam bu toll ni man. Mais kooku, pourquoi pas mënu ñëw identifier ko, xool kii lu mu fiy def. Feneen feneen noonu, feneen ak feneen noonu. Sénégal amul sécurité. Képp ku fi ne, je défie nag quiconque. Damay dégg ñenn ñi toog ci rajo yi, télé yi, naan Sénégal am na sécurité, dañuy nelaw ba yandoor, dañuy lekk à cause de sécurité. Sénégal amul sécurité. Sénégal benn sécurité moo fi am: bu Ousmane Sonko di génn wala ñu koy convoqué la ñu gis sécurité, bu paree ñu dellu ci camp yi toog. Mais fii ñaata jeune ñoo fi def formation policier, ñi gendarme, ñi militaire, bu ñu paree ñu libéré leen, ñu bala ñu toog seen kër yi? Mais pourquoi? Ban njëriñ la am? Mais nañ leen génne ñu sécurité nit ñi, ñu leen di fay en même temps. Mais non, non, doo ko def. Da ngay jékki ñoo la reerañ ma sàmba, après xam nga doo comprendre. Xoolal fii ni mu mel, environnement bi zéro sécurité, zéro. Man je défie quiconque, fii amul sécurité, ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Léegi nag xam nga li gën a bon, ñi ñu war a sécurité joxuñu suñu sécurité, ñun askan bi ñu mujj génn di sécurité suñu bopp. Gis nga loolu c'est très dangereux, te loolu dafa doy waar. État wu Sénégal laay interpellé. Li ci ki ci njëkk mooy monsieur président de la République Macky Sall. Jëlal say responsabilité, yow ak sa gouvernement, ngeen ñëw ngeen génnee nit ñi, ñu sécurité population bi. S'il le faut, bu ñu demee ba population bi di sécurité seen bopp, ah, day métti, day garaaw, te tamit day dangereux. Lii il est temps mu doy, mu jeex. Mais sénégalais nga mën a génn sa kër, yow même pas da ngay dox 200 mètres doo gis lu la sécurité, lu ku la sécurité, ku la non. Mais loolu kenn xamul lu mu doon.
Li nga xam te ne moom lay déplorer di ko nax mooy carrément le président Ousmane Sonko, saa yi buy génne da ngay gis gendarmerie ak police dañuy génne seen arsenal militaire boo xamante ni bu am dayo, bu jéggi dayo. Pour lan? Pour benn doomu aadama. Lan moo tax gars yi duñ jël yooyu armement yooyu ak force yëpp, gars yi daal leen di centré ci biir réew mi? Pourquoi pas gars yi jël force yi daa koy centré si benn loolu si benn personne? Saa jamono boo xoolee carrément ba si police dañoo manqué effectif, gendarmerie waxi nopp, armée waxi nopp. Armée bu armée léegi boo xoolee léegi ñoom contingent bu nekk day nekk 500 hommes lay doon. At bu nekk 2000 personnes moom la armée Sénégal di recruter. Boo xoolee ñoom li ñuy jël engagé du ma sa 50 personnes, yeneen yëpp gars yi da leen jël sànni si mbedd bi. Te loolu tamit bokk na si cause yi nga xamante mooy indi rey yi, naan carrément doomu aadama doo ko formé ah ba mu dem ba xam àll bi, ah xam comment ni nga xamante ne moom la ñuy manipuler A52, ah 17 FSA, lépp nga koy xëyee daa koy sant mbedd bi. Kooku mooy la ko kon ñoom ñu ngi yokku la chômage carrément. Kooku bu demee ba amatul lu mu def, dañu wuti Kalachnikov dem braquer.
Li fi am nii dafay fréquent wala?
Li fi am nii du guleet, du guleet moom. Sénégal boo xoolee moom ni ñuy rendi nit ñi moom dañu mel daal ku jàpp ginnaaw rek tër rek rendi. Te boo xoolee la majeure partie ñi nga xam ne ñoo koy def du ñu loolu ay sénégalais, ay étranger lañu. Boo xoolee Sénégal fi xam ne foo toll nii, nous avons 5 millions de Guinéens ici au Sénégal, 5 millions de Guinéens bu bokkut ak yeneen, bokkut ak tamit leen li nga xam te ne moo fi am. De grâce de Dieu, le président de la République Macky Sall moom la ñuy lance appel na carrément lii moom mooy nekk, moom moo yor suñu sécurité ñun ñëpp. Carrément moom dafa war a jóg si lii ndax carrément lu lii moom lu ëpp tuuru. Te nag sëñ Babacar Sy Mansour si loolu gàmm gi passé wax na ko ne carrément Sénégal bu ñu moytuwul si guerre civile la jëm. La preuve en est que man bëgg démb laa jógee keneen rek dem na carrément man damaa bokk si mouvement Y'en a marre, bokk si mouvement Ñoo Lànk, bokk tamit si FRAPP France Dégage. Ñun dafa def preuve ça Sénégal boo xoolee ñun li nga xamante ne moom la doon dund bu njëkk ba, séeréer, pël, danaa kalante, léboog, joola, saraxule, mandeng, soose. Man j'ai fait la Casamance, dem naa armée, après dama génne.
Wallahi azim ama.
Ki ñu rey nii xamuñu ay mbokk.
Non, saa ki ñu rey boo xoolee moom doxandéem la, boo ko déggee mooy étranger la. Saa boo xoolee jamono toll nii bi Macky Sall ñëwee nag si la li xew Thiaroye, li xew fi, li xew fépp. Macky Sall nag bi nga xamante ne la ñëwee nag la gars yi commencé di dund guerre ethnique. Te nag carrément wala ethnique bu gars yi jugo si lii ne fa la jëm, guerre civile la jëm.